Alamine, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, Alaaji Mansour, maa ngi lay nuyu, nuyuwaat Fatou Abdou Ndiaye.
Ok, au tableau. Au tableau, booy.
À vos ordres. Ok. À vos ordres.
Au tableau. Léegi wax ñu lan moo gën a fës ci yéenekaay boobu nga tiim.
Coow li Mimi Touré la de.
Lu mu def?
Nee na moo tëj groupe WhatsApp ba.
Moo?
Tëj groupe WhatsApp ba.
Léegi politique gu Sénégal daal ci WhatsApp lañ ko bëgg a gérer, lañ ko bëgg a gérer daal maanaam.
Yéenekaayu Sud Quotidien moo nu ko xamante, nee na jóge ci coalition Diomaye dem ca Kira.
Ak kiiraay.
Boo nee groupe WhatsApp lañ ko géré, xam nga sama xel, mais lu nekkoon nag campagne élection législative bi Macky Sall wootee ñu haut-parleur ko, mais loolu lu ko dàq amut ci réew mi. Lu neexoon nag la na nag.
Maa ngi leen di nuyu.
C'était vraiment très drôle, waaw. Mais nag Loolu tamit, Mansour, beneen jàngat bi nga ci war a am mu positif moom mooy àdduna day dox de.
Abdou Mbodj.
Xam nga yow, xam nga xarala yi dañ amee njariñ. Àdduna doxu àdduna rek lay wane rek.
Àdduna day
Maanaam jokkalante, daje, gisee réunion, xam nga les conférences en ligne yi ñoom ñoo koy mottali groupe WhatsApp bi, ku ne wax sa xalaat. Mu wàññi temps, wàññi également dox bi. Taal oto bi, dépenser carburant bi, dajaloo defi réunion. Am na côté bu positif, waaye li ko négatifal mooy maanaam ki la dugal mën na laa génnee, te it ki ko tëj mën na koo tëj.
Mën na koo tëj saa su nekk, nga ñàkk sa am yi nga fa doon dajeel yëpp.
At mi groupe tour de famille sax am na ci yoo xamante ne WhatsApp da koo yàq.
Xam nga Dañ daan wax naan.
Groupe bi.
Dañ daan wax naan grand place fa kenn sotti poobar, waaye groupe WhatsApp groupe la, maanaam méthode la boo xam toujours poobar baa nga fa sottee.
Groupe tour de famille.
Saa su ne mun naa tas.
Groupe tour de famille sax da ngay jékki-jékki gis ñu génnee nit.
Waaw.
Maanaam nit bokk ci famille, wax loo xamante ne kiiwul, doo ko woo ci su wax ak moom, déet, day gis ñu génnee ko.
Man de ku ma génne dootoo ko defati.
Moo tax foofu daal mooy côté mooy
Damay taal sama oto ba sa kër ni la dugalaat ko ci.
Mooy côté bu négatif bi daal mooy.
Dugalaat ko ci.
Mooy ki la dugal da lay génnee. Xam nga ki la dugal moom mi xëy dugal la, mën naa xëy rek génnee la.
Yow kon Mimi de daa am ñu mu génne, wala dafa changer trop groupe WhatsApp bi, wala da ko utal beneen yeneen admin, wala nu mu demee?
Daa jékki-jékki rek tëj groupe bi, moom kese moo mën a bind.
Non, maanaam dafa tëj Waaw, non, dafa tëj discussion yi.
Keneen dootul bind. Mais nag wax na dëgg de.
Waaw, man côté boobu noonu.
Parce que xam naa ci ay maire yu xayadi yoo xam ne bu ñu leen dugalee ci groupe bi, dañu fay dugal ay mbott yu sabak, dugal fa seen carte postale yooyu, dugal fa ay charrette yu pneu ba peer. Xam naa leen, xam naa leen, ay kaw-kaw lañ, samay mbokk lañ.
Dafa am leneen lu ci am.
Samay mbokk lañ.
Dafa am Dafa am leneen lu ci am sax, Mansour.
ay kaw-kaw lañ.
Xam nga dafa am maanaam dañoo nekkoon ci préparation événement, di def organisation ci seen kiiraay li nga xam ne dañu koy lancer muy seen parti politique. Ñu maanaam nga ubbee ko ya, mais ñaata parti, ñaata maire, ñaata mouvement ñoom ñoo dem adhéré wu ci biir groupe WhatsApp boobu?
Dañu neex a contrôler nag.
Est-ce que filtré nañu ko? Est-ce que xam nañu ñan ñoo ci nekk? Est-ce que xam nañu ñan ñoo ciy wax ba nga ubbi ko, bàyyi ku ci nekk di wax, tout en sachant que l'organisation dafa am ñoo xamante ne ñoo koy organiser wu? Am na ñoo xamante ne ñoom ñi ngi ci déjà ñoo organisation, xam nañu turu parti bi, xam nañ nañ la parti bi di doxee. Est-ce que ñooñu ñëw bërki démb wala ñëw rek parce que da ngaa ñëw gis riir bi rek topp riir bi, est-ce que tam dañ la war a ubbil tout le temps ngay wax? Groupe WhatsApp boo xamante ne dañ ko organiser pour peut-être information bokkul ak groupe boo xamante ne benn moment c'est pour la discussion où chacun donne son avis. Moi je pense que lépp la ñu toggoon. Il y a ce qu'on appelle les membres fondateurs, am ci ñoo xam ne ñooy le noyau dur, ñoom am nañu seen groupe bu ñuy waxtaanee seen xalaat groupe. Mais Mansour, yow fii ku nekk nga fiy gis. Maanaam du xeeb kenn sax, waaye ku nekk nga fiy gis, ku ne nga fii seen koo xamante ne amaana yow mosoo woon a xalaat ne sax moom dina dem dugg ci parti bi, koo xam ne as mouvement la yor.
As.
As mouvement la yor, koo xam ne daa xëy suba teel rek taxaw ne je soutiens Diomaye, ñu dugal ko ci groupe WhatsApp. Waaye léegi kooku da nga koy bàyyi mu dugg ci groupe WhatsApp di wax lu ko neex.
Jox lu ko neex.
Di doxee nu ko neex.
Mi muy nekk
Amaana mu indi fa coow, amaana mu indi fa créé fa histoire. Bu ñu xëyee suba teel presse bi dañ koy bind.
Mi muy nekk ci dëgg Na génne ñëpp.
Presse dañ koy bind benn moment aussi.
Yàqkatu mbooloo yëpp na leen génne.
Mais benn moment aussi boo jiitee, mais da ngay am li nga xamante ne manager aussi dafa ànd ak benn moment fulla ak fayda. Moi je pense que ne ude ni mu la gisee la lay ëwalee la tax ñu nekk ñoom ñëpp ci groupe WhatsApp ba, moom mu ne karaj buntu groupe WhatsApp ba tëj ko.
Très bien.
Di leen jox information képp, xam na ne ñoom dajal ci groupe WhatsApp ba mënuñu ko apporter grand chose. Peut-être dinañ toll ci moment boo xam ci moment précis, parce que c'était le lancement du parti, ils avaient juste besoin d'information. En ce moment, qu'est-ce qu'ils peuvent apporter? Dañoo mën indi chaise, dañoo mën indi contribution. Qu'est-ce qu'ils peuvent donner comme contribution ci discours Diomaye? Lan la ñu mën a wax ci les moyens logistiques qui ont été quand même déployés? Lan la ñu mën a apporter? Mais nañu waxante dëgg. Moment boobu amul lu ñu mën a apporter. Moment boobu bu ñu leen ubbilee, ñoom lan la ñuy wax?
Dara.
Diw joxuñu ko carte, Man soxla naa juróom-ñaari carte, man danaa ànd ak 10 mbooloo ak juróom-ñett. Elle a bien fait.
Dinañu yëgal li xew.
Léegi nag bis bu ñu demee nag ba toll ci discussion, xëy na toll ci waxtaan, dina fexe ba mën a tijji. Mais xam nga mouvement yu maanaam kuréel yu mel nii, li ko xaw a yàq moom mooy day dem ba nekk une armée mexicaine. Da ngay gis koo xamante ne barki dem moo jaay la ñëw, bëgg a jiitu, bëgg a wane dooleem. Gis ñoo xamante ne sax yàggoon nañu fi, mais dafay am siisante ci seen biir. Day nekk au-delà de la personne de Mimi Touré, day nekk aujourd'hui Aminata Touré et son mouvement Mimi 2024. De l'autre côté nga gis ki nga xamante ne mooy Abdourahmane Diouf ak Awalé ak les membres de son parti. Nga gis beneen mouvement boo xamante ne juddu na barki Demba Ndiaye. Kenn ku ci nekk day bëgg a gën a fës moromam, bëgg a gën a jege moromam, bëgg gën a ami avantage ak i privilège. Léegi xëccoo boobu moom moo tax souvent faaw ñu jël kenn jeté ko à la vindicte populaire, jàpp ne moom mooy yàq, jàpp ne moom moo tëj. Léegi nag pour le moment, parce que au fur et à mesure xëy na acte yi am ñu koy posé, di nga xam kan moo nekk di yàq loolu nga xamante ne, wala di fexe ba naj nit ñi ba nit ñi duñu mën a ubbeeku, ba mën a dugg ci li nga xamante ne ak bokk ci li nga xamante ne moom mooy togg tey seen parti boobu di Kiiraay.
Mais est-ce que mën na indi réeru diggante ñi nga xamante ne ñoom ñoo bokk ci biir parti bu président Bassirou Diomaye Faye, Alaaji Mansour?
Est-ce que mën na ah réew kay mënta weesu tëj groupe WhatsApp? Loolu koy bëgg ak bañ réew am na. Beneen bi ci des nag mooy mbooloo mi moom, da ngay xam mbooloo mi nga moom, mi ngi jiite, mi nga bokk ak mi ñu la boole. Xam nga li Fatou junñu sànq ci groupe WhatsApp, mbooloo moom da nga cee bokk, mën nga ko bañ a jiite, da nga caa bokk. Bokkut ak lu ñu la boole. Ñoom nag dañu xam ni coalition Diomaye dañu leen cee boole, ñoom bokkuñu ci. Nañ ko xam, nañ ko xam, dañu leen caa boole dong. Lu ñu la boole nag, saa su ne mën nañoo sippi sa loxo. Te nit nag day xam jóg ci taabal balaa ñu téye loxoom. Lii nii di commencé nii, xoolal, yaatoogul, ci kanam tuuti dafay gën a yaatu, parce que ñu ngi dëgmal ay élections, te ñu bëri ci ñoom ay avantages non seulement la ñu bëgg, mais dañoo bëgg am fu ñu làqatu. Am na ñoo xam ne xam nañu ne naam mënuñoo am ay takkatal ndomba tànk, mais nañu am fu ñoom fu ñu làqatu. Léegi nag comme maire bi moom joué wul ak WhatsApp ak groupe am, elle contrôle moom son groupe. Ah, du nangu nag wax dëgg Yàlla ku nekk di ñëw di def lu la neex, di wane base boo am, di wane mbooloo moo am, di wane liñ la war a defal. Xam nga am na ñoo xam ni dañoo dugg si parce que dégg nañ ñu ni coalition bi am na xaalis. Léegi ñu commencé am ay conditions yi ñuy teg. Yëf yi kiiwul de. Gis nga Al Amin, gis nga gétt mën nga caa boole nag, béy, xar, waaye luy am doom, doomam lay jur. Nag du jur mukk xar, xar du jur mukk bëy. Bokkuñu ay idéologie, bokkuñu ni ñu doon doxale, bokkuñu méthode. Ñoom ñëpp kenn ku nekk sa jikko di nga ko wane. Yëf yi demul de. Fi nekk nii président nee na parti bi mujj juddu gën a ngand, parce que coalition bi jàpp na ni am na coalition bi gën a ngand, parce que am na ay maire, am na ay ñeneen ak ñeneen. Mais loolu deful mbooloo de. Deful mbooloo de, bàyyi ba ci kanam tuuti.
Moo tax yii, moo tax bu yàgg ba idéologie di am, école du parti bu am, ngeen bokk gis-gis, bokk doxalin, ngeen daje.
Tey parti Diomaye bu defee école de parti la ñuy jàngale.
Déedéet, bu fekkee ne yéen da ngeen a ñëw rek maanaam daje, bokku leen ni ngeen formé woo ci politique, bokku leen ni ngeen bokkee gis-gis ci politique, moom mooy indi aujourd'hui kenn ku ci nekk xëccoo, kenn ku ci nekk bëgg a nekk ci kaw. Xam nga Parti démocratique bu Sénégal duñ fa nekk di xëccoo, wax dëgg Yàlla, groupe WhatsApp. APL gii duñu xëccoo groupe WhatsApp. Pastef gii mosoo dégg ñu ne diw moom moo nekk ci kaw wala diw moom moo nekk ci suuf. Mais gis nga coalition boo xamante ne ñëpp dañoo daw wuti ko, te ñu ko daw wuti ñëpp daf cee am ñoo xamante ne amaana am nañ conviction, am na ci ñoo xamante ne amuñu conviction. Loolu groupe boo gis da ci am ñoo xam ne lii la ñu gëm, am na ci ñoo xamante ne dañoo daw wuti ko parce que seeni intérêt moo tax, te ñoo ci ëpp nag ñi ñuy kaas, ñoo ëpp lu ñuy détail, ñoo mën a nekk di wax. Yow ñëw barki de moo njaay di xëccoo ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo fa nekkoon, ñëw barki de moo njaay bëgg a ŋaññi ñi nga xamante ne ñoom ñoo fa nekkoon, te yow da nga bàyyi ba nga xamante ne jàpp nga ne tey aujourd'hui mi ngi tàmbali xëy na du xaw a neex, nga daw ñëw. Te wax dëgg Yàlla lii groupe WhatsApp lu mu amal njëriñ Sénégal? Ñu wax Mansour, ab groupe WhatsApp bu parti politique.
Daa doxal, daa doxal.
Xam nga lii amoon na ci coalition Diomaye président bu njëkk ba. Le groupe WhatsApp am na ci ñoo xam ne dañoo génnoon. Am na ci ñoo xam ne Aïda Mbodj ci pom moom moo leen génnee.
WhatsApp la ñu war a baax.
Moom ci pom dafa jëloon génnee ay nit. Aujourd'hui encore même méthode yi moom ngay gis. Mais man je pense que ne cette fois-ci Aminata Touré a bien fait de fermer le groupe. Lu ñu
Fatou, bala nga xam ne groupe WhatsApp bu parti wóorul. Yow tey boo toogee sa plateau bii nga xam ne di lundi au vendredi Chaque jour waxoo lu dul benn sujet nga xool, da ngay xëy di tocc ci dootoo am loo wax. Parce que benn sujet dong ngay wax. Ñoom nag benn sujet dong lay wax. Tàmbalee ci Jomaay, yem ci Jomaay. Loolu bu dee chaque jour am ko joxe sa xalaat, ci kenn ngeen di tàmbalee, ci kenn ngeen di yem. Waaye bu yàggee xalaat yi, il faut ñu indi yu ci bokkul. Bu ko defee itam maire bi moom elle contrôle. Bu ko sa kanam neexul, bu ko sa intervention neexul, bu ko sa façon waxit neexul, finalement mënul di dàgg sante ak ñoom. Comme elle gère son groupe maintenant, mu ni man may admin, yéen di leen seetaan rek, ma leen di informer. Pourtant tëju ko, pourtant li mu def noonu méthode bu baax la.
Doy na sëkk.
Groupe WhatsApp yi nga xam ne ay même commerce lañ koy defee, admin bi da ngay dugal, moom mu jël xool ba xam li ngay jaay méngoo na ak li groupe bi laaj. Mu valider la ko, mu dugg. Bu dugalee leneen lu bokkut ak fu ñuy daje di jaay, après mu génne sa message du jàll. Waaw, maire bi itam noonu la def. Maire bi daa gis ni comme am na ñoo xam ne dañuy wax ay sàmmkatu mbott. Mun leen non, yooyu amu fi, bàyyi leen man ma gérer groupe bi. Bu amee s'il y a une information importante à donner, bàyyi leen ma gérer ko, may yaay ji.
Yeneen ci ay xibaar am na ci yeneen ci ay yéenikaay ci mel ni Vox Populi mi ñëw ci génn Amadou Ba. Nee na dafa bëgg bépp maire boo xam ne da ngaa génn parti politique bi la faloon dem ci beneen parti politique, bu ko defee da ngaa war a dañ la war a jàpp démissionnaire, maanaam ñu wàccee la poste maire bi nga xamante ne moom moo la fal. Loolu nag dafa bëgg a sukkandiku ci jurisprudence député yi nga xamante ne constitution bu Sénégal moo leen ko daal di tegal ci article 60. Est-ce que loolu, Fatou Abdou Ndiaye, ci wàllu politique, ci jàngat, au-delà de li Amadou Ba bëgg a def, dafa commencé tey di xaw a tiital ñi nga xamante ne ñoom ñoo bokk ci PASTEF, le fait que yenn ci ay maire di génn di fekki coalition Diomaye Président ou en tout cas parti
Et pourtant ça devrait pas, maanaam waru leen a war a mën a tiital. Man tout le temps, xam nga dem moom dafa évoquer jurisprudence bu député yi ci pencum ndaw réew bu Sénégal.
Exact.
Ndax fii ci Sénégal dañu ne quand on est député, et ça c'était sous Abdoulaye Wade, maanaam nga nekk député, parce que dafa amoon yu xewoon, xëy na rappelé ko day xaw a gudd te temps bi li des pour ñu dem journal bëriwul, ba taxoon ñu def ab loi boo xamante ne tout député démissionnaire perd de facto son poste de député. Entre temps nag am na yu fi ñëw, mooy coow li ñëw na. Xam nga fii ci sunu texte yi dañ ne tout député qui démissionne de son parti politique, comprendre nga, il perd de maanaam ci saa si li nga xam ne mooy poste député am. Alors que dernière élection yi ñu dem fii ci réewu Sénégal, coalition la ñu demee. Et souvent ñu indi porox ndoolu boobu daal ne dañu ne tout député, maanaam boo xamante ne da nga bokk ci parti alors que kii coalition moo ko fal. Moo tax fii gis nañu ay député yoo xam ne coalition moom moo leen fal, ñu dem démissionner ci seen parti, ànd ak beneen parti, et finalement kenn dàqu leen parce que mënuñu leen dàq, parce que dañu koy dugalantee ci texte yi. Moom moo tax lii nii jaru ko. Léegi nag, la vocation première d'un parlementaire, c'est de faire des propositions de loi. Su fekkee jàpp nañ ne une proposition de loi la boo xamante ne dina gën a mën a ñoñal démocratie, mais renforcer également les valeurs yi nga xamante ne sociétales et morales la ñu am, mooy ànd ak nit yam ci moom. Bu dee am ndam, ngeen àndandoo am ndam. Nga ami avantage, ami privilège, ami oto, booy dem ñu xàllal la. Bu ami màggal wala mu am gàmmu wala xew-xew am, nga ànd ak préfet wala gouverneur, dañu lay xàllal. Tey ji tey boo demee fenn tey, dañuy xool ordre protocolaire, ñu ne diw mi maire la, ñu yëkkati kàddu, yëkkati cot jox la. Kooku maanaam kii ku ami avantage, bu avantage jeexee dangaa war, bu dee xorom la wala kaani la, nga mëq ko, mais munoo daw ci suukar si. Munoo saa su ne koo àndal, bu suukar sa jeexee nga xam ne boo defee nii kaani nga gis, nga daw dem ci keneen. Ça, s'il faut le protéger, mais qu'il le fasse. Waaye daanaka jaru ko. Xam nga tax daanaka jaru ko? Moom mooy l'histoire a montré également que ne fii ci Sénégal am na ay maires yoo xam ne dañoo démissionné ci seeni parti bi ñu nekkoon parce que parti bi dafa perdre le pouvoir. Rarement ngay gis ñu bàyyi ku nekk au pouvoir. Bu fekkoon ne Macky Sall mi ngi fi, Amadou Ba mi ngi fi ba tey, am na ci ñoo xamante ne dañoo bàyyi barki dem Amadou Ba, te pourtant moom la ñu àndal ci élection législative, parce que dañoo yaakaar ne c'est la continuité de l'État. Macky Sall pare na, Amadou Ba moom mooy jël. Bu Amadou Ba jëlee, day nekk président, day am majorité à l'Assemblée, président de l'Assemblée, président bi élection bi rëcc na leen, ñuy am yaakaar ba tey ànd ak moom ci élection législative. Faf la ñu yaakaaroon amul. Ñooñu ñoo dem ba xam ne xaar bi day yàgg, ñu daw ci Bassirou Diomaye Faye. Ñu ci bari, ñenn ñi ñoom ñoo dem def loolu. Kon ñi nga xamante ne ñoom ñoo def loolu, bu fekkoon ne mën nañu li ñu fi wan mooy élection yi weesu, dafa am ay maire yoo xamante ne kenn xamul nu mu toll. Ñun dégg nañ fii ci benn salle ñu ne lu toll ci 500 et quelques maires dañu ànd ak Macky Sall. Est-ce que loolu tax na élection législative yi ci topp, élection locale yi, Macky Sall gagné? Dañoo timboo ak Yewwi Askan Wi. Élection yi ci toppaat mooy présidentielle. Al amin lu amul Sénégal, li am Sénégal mosu am. Nga ñëw opposition, Ngay dem au pouvoir, demoo deuxième tour, nga gagné premier tour, am 54 %. Mais sénégalais yi tontu wuñu maire yi nga xamante ne ñoom ñoo àndoon ak Macky Sall, ak le candidat de Macky Sall, le candidat de l'APR, le candidat de Benno Bokk Yaakaar, muy Amadou Ba, en votant à hauteur de 54 %. Ay nit yu bàyyi nekk maire, jóge ci localité dem, gis nañu ne l'histoire a montré que ni dans beaucoup de, c'est pas toutes les localités, mais dans plusieurs localités, da ngay bàyyi te sa askan duñ la topp. Sa kër sax, waajur bi nga xam ne moo fa nekk di joxe dépense, bu xëyoon suba teel, Mansour, ne daa bàyyi parti bi mu nekk dem ci beneen parti, njaboot gi duñ ko topp. Gis nga, mbirum élection ak mbirum vote dañoo dépassé yu bari ci Sénégal. Dépassé nañu déjà le vote, nu mu tuddati, dépassé nañ joxe rek wax la diw demal vote ji, nga dem vote ji, wala diw bëgg na nga. Non, non, les Sénégalais, Alamine, ils votent très utile et je pense que ça, les politiques doivent le comprendre. Suñu ko comprendre, dinañu xam ne fii ci réewu Sénégal, ku fi voté élection ba gagné ko, c'est parce que sénégalais ñoo ko bëgg.
Mansour Diop, ci taxawaay boobu li nga xamante ne Amadou Ba moom la gis, ma bamtuwaat laaj gi: est-ce que du loo xamante ne dafay xaw a tiital tuuti ñi nga xamante ne ñoom ñoo bokk ci parti PASTEF?
Lii Amadou Ba def, bu ko Amadou Ba deful woon sax, simple sénégalais, citoyen lambda bu amul benn takk-tel ndomba tànk, war na bind benn lettre, saisir Assemblée nationale pour ñu defal ko, benn député defal ko proposition de loi, ñu yóbbu ko Assemblée nationale pour sanctionner les traîtres. Xam nga ka mooy traître? Mooy ki sa askan fal ci benn mouvement boo leen présenté woon, ñu fal la ci sa localité, ñu ne la ñun parti bi nga nekk sax xëy na néew na doole, parti bi nga nekk sax xëy na neexuñu, waaye gis nañu ni yow ci wàllu association yi, ci ngénte yi, ci dëj yi, ci yeneen ak yeneen, yaa ngi jàppale askan bi. Fu ñu ëlbatiku gis la, nga nekk au service de la localité. Donc ñun fal nañu la, sa loi defal la benn chance boo xam ne raw gàddu la tudd. Même boo amee 25 % sax, fekk na am na ñu la devancé, ou 30 %, fekk na am na ñu la devancé, nga nekk maire. Askan woowu li ñu la wóoloo woon ci wàllu jikko mooy ngor ak bàyyi xel ci localité bi. Tey boo demee ci ba sa mandat, yow nga jàpp ni sa gestion baaxul, wala doyalagoo ci nguur, wala defoo benn réalisation, parce que bi nga faloo da ngaa bew, mëneetoo ak ñi la faloon, nga dem am foo bëgg a wéer yow sa bopp, laqatu fa. Dañu war a def benn loi boo xam ni booy demati pour sa intérêt bopp ak ay prestige yooyu wuti ak di laqatu ci ginnaaw beneen parti, nga bàyyi askan wi ak seenu mandat, ñu jox ko keneen. Lan moo tax maire di am adjoint au maire, premier adjoint, deuxième adjoint, troisième, quatrième adjoint au maire sax dafay am, ñu soog a ñëw ci ay secrétaire élu, ñëw ci président commission, ñu soog a taxawal ay commission? Mais parce que mooy yow am nga utilité certes, mais li nga mën am na ñeneen ñu ko man. Boo fa nekkul, premier adjoint bi ñëw, boo fa nekkul, deuxième bi ñëw. Bu la neexee itam am na signature yoo xam ne dafa am koo koy délégué. Mais askan wi war nañu am kantan. C'est que li tax askan wi du ñu am kantan ci di fekke li am ci conseil municipaux yi, c'est du n'importe quoi. Bu ñu wootee conseil municipal, dañuy jël ay décisions ci ay délibération de façon illégale. Oui, ci ay benn terrain bu ñuy jox kenn ci dëkk bi, wala fii dañ faa bëgg a def lii, benn promoteur ñëw na dafaa bëgg a def, te yow ñu nit ñi xamuñu lan nga wax ak promoteur bi, xamuñu lu ci avantage commune bi.
Sénégal moom, nekk fi maire.
Teg di la.
Maire moom.
Ah.
Nekk fi maire a gën a neex. Fit gi ñu am.
Teg di Fit.
Yenn maire fit gi ñu am.
Teg di Ba finalement nag léegi nga dem ba nga xam sa mandat ngi bëgg a jeex, nga ni naa uti lu ma retraité, dem wéeru ci ginnaaw parti Diomaye. Mais dañu laa war a folli fa nga nekk, nangu sa mandat. Loi boobu na dem Assemblée nationale te na jàll. Te ñu ngi interpeller président de la République ni ko loi bi bu ñëwee, ñun askan wi ñoo ni na nga ko promulguer, parce que nit day doon ngor bu gor buy dund, buy deewi tam na dee ci ngor. Mais doon ab maire tax nga foog ni lu la neex def, benn loi tënku la wala mu tëj la ci loo xamante ni bii parce que simple maire nga. Simple maire, bien sûr. Maire yi, bu ma la waxee simple maire, parce que am na ñoo xam ni man am na maire yoo xam bi ma leen gisee palais de la République démb, sama benn xarit daf may woon ni ma: waa diw ak diw bi nga leen gisee palais, noo def? Mu ne xanaa ñàkk am doole xar suuf si dugg ci, parce que dañoo jalgati, dugg kaso, dem convocation, jaay ay des centaines d'hectares yu population bi ñàkk. Xoolal, dañuy joxe, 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 joxe. Am na benn maire boo xam ne ci benn commune dafa taal otoom ñëw ba ci bureau beneen maire bi, da ko sa waay: yow suuf si nga joxe sama commune la bokk nag, arrêté. Mun ko aawee, mun ko mais ci la bokk, arrêté ko. Soog a ñëw fekk promoteur yi fa ñu nekk, ñu leen: eh, Reculer leen, yem leen fii, fii suufu fii, fii la yem, lii sama suuf la commencé. Xam nga kooku dafa jaaye jaay. Yow, coowal Ndengleer bi lu ko indi woon du ay maire yu joxe suuf ba joxe lu ñu xamul, maîtriser wuñ ko. Ñii commune maire bi nii, lii sama commune la bokk. Jamono jooju maire bi nekkoon commune ñoom Diomaye, kii nu mu tuddati woon?
Teneng wala?
Te avant Tendeng. Gànna gànna, mais maire boobu xamul sax délimitation kii yëpp, xamul woon sax fan la Ndiaganiao yam. Maire Sindia Thierno Diagne xamul sax fan la Sindia yam. Loolu moo indi woon conflit. Mais ñooñu nag di def li ñuy def ci wàllu suuf, faale wuñu seen population ba dem ba war a jeexal, war a retraité, ni léegi dañuy dem am fu ñu wéeru ji, dañuy nangu seen mandat. Loi bi na gaaw jàll te ñu promulgué ko.
Mu ngi noonu, 8 waxtu jot na. Kon Alaaji Mansour, ñu bàyyi la nga yëkkati xibaar yi laata ñu dellu soit ngir xool yeneen xibaar yi nga xamante ni yéen kay yi xëy nañ ko niki tey.
Acca, bàyyi ma dem xibaar te ñëw.
Waaw.